Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, moom mi ñu yombalal dellu si ci jataay yi ñu duppee woon jataay yi setsantal téere bi. Ñu taxawoon ci saar wi di Suratul Xadiid. Ñu war a tàmbale tey aaya 18 bu neexee Borom bi tabaraka wa taala. A'uudu billahi min alshaytaan arrajim. Inna almusaddiqina walmusaddiqaati wa aqradu Allaha qardan xasanan yudaacafu lahum wa lahum ajrun karim. Walladina aamanuu billahi wa rusulihi ulaa'ika humu siddiquun. Washuhadaa'u cinda rabbihim lahum ajruhum wa nuuruhum. Walladina kafaruu wa kaddabuu bi aayaatina ulaa'ika asxaabul jaxiim. I'lamuu annama alxayaatu addunya lacibun wa lahwun wa ziinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaathurun fil amwaali wal awlaad. Kamathali gaythin a'jaba alkuffaara nabaatuhu thumma yahiiju fataraahu musfarran thumma yakuunu xutaaman. Wa fil aaxirati cadaabun shadiidun wa magfiratun min Allahi wa ridwaan. Wa mal xayaatu dunya illaa mataacul guruur. Saabiquu ilaa magfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ka'ardi as-samaa'i wal ard. Uciddat lilladina aamanuu billahi wa rusulihi. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Wallahu dul fadlil aziim. Borom bi tabaraka wa taala yombale ci waxtu wi ci laayaat yi ñu jaar si ak faram fàcce ci ni ko al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala leerale ci tafsiram. Borom bi tabaraka wa taala di wax ne inna almusaddiqin wal musaddiqaat, ñi nga xam ne ñooy bari lu ñuy saraxe, ndax baat bi nee na loolu lay firi ci nuñ ko tëggee ci làmmiñu arab, ndax al musaddiq mooy kiy saraxe, mais boo tashdidee saad ji, musaddiq nee na mooy alladina aktharu min alsadaqat alsharciya wannafaqat almardiya, ña nga xam ne ñooy bari lu ñuy saraxe ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Wa aqradu Allaha qardan xasana, ñu lebal Yàlla bor bu rafet, ndax Borom bi tabaraka wa taala ku ko lebal moom mooy ki nga xam ne nam lay fayee moom rek mooy fayee noona bor. Ba tax na lebal ko moom Yàlla subhanahu wa taala, lebal gu rafet lañ koy tuddee ci Alquran, muy alqardul xasan, ndax lan ko lebal du yam ci fay la ko, waaye da koy fulandi moom Borom bi tabaraka wa taala, comme nu mu ko waxee ci laaya ji: yudaacafu lahum, dees na fulandi seen loola ñu jiital, loola ñu lebal Yàlla subhanahu wa taala, dees na leen ko fulandil ba nit ki ëllëg yowm alqiyaama dina ñëw gis li ko Yàlla fay mu rëy lool ci moom, mu naan: "Lii fan laa ko liggéeyee? Lii fan laa ko defee woon?" Ñu naan ko: "Danga fàtte nangam janga joxe woon, nangam janga defoon." Mu tuuti woon lool ci moom ci àddina, waaye ëllëg àllaaxira ñu fulandil ko ko ba mu yéem ko lool. Walahum ajrun karim. Kon nee na foofa am nañ fa fay goo xam ne gu tedd la fa Yàlla subhanahu wa taala. Wa huwa ma aaddahu Allahu lahum fi ljanna mimma la taalamuhu nufus.
Fay googa mooy la leen Yàlla waajalal sa aljana, loo xam ne benn bakkan xamu ko, kenn mësu koo yëg ci àddina ci ay bànneex. Walladina amanu billahi wa rusuli, ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm Borom bi tabaraka wa taala, gëm ay yenenteem. Ngëm gi tax ñu naan gëm, maanaam ngëm gi tax ñu naan ngëm, te mooy ngëm goo xam ne na ko làmmiñ wi di waxee noona la saxee ci xol ba, cër ya di ko jëf, ndax loolu mooy al iman inda ahli sunna wal jamaa, ictiqaadun bil jinaan wa qawlun bil lisaan wa amalun bil jawaarix. Maanaam ngëm ci ahli sunna wal jamaa mbir la moo xam ne ci xol lay nekk, waaye làmmiñ wi da koy wax, cër yi di ko jëf. Loo xam ne nit ki da koy wax nii rek te du ko def, loolu du ak ngëm. Gëm Yàlla, gëm ay yenenteem. Wala mooy inna alladina walladina amanu billahi wa rusulihi, mu ne ulaika hum siddiquun, ñooñu ñoo yegg ci darajatu as-siddiqiya, mooy ñu dëggal, te ñooy ñi gën ci nit ñi gannaaw yenente yi, muy as-siddiquun. Borom bi tabaraka wa taala ne ñii ci seenu ngëm yegg nañ ci daraja as-siddiqiya. Mu ne wa shuhadaau inda rabbihim, ñi nga xam ne nag ñooy shuhadaa yi, te ñooy ñi martir ci yoonu Yàlla, am nañ fa seen borom tabaraka wa taala, lahum ajruhum wa nuuruhum, seen pay ma ngi leen xaar fa Yàlla subhanahu wa taala ak seenug leer. Walladina kafaru, ñi nga xam ne nag ñoom ñoo weddi, wa kaddabu bi ayatina, ñoo weddi laay Yàlla yi subhanahu wa taala, moo xam al ayat alsharciya la yi mu wàcce ci ay yenenteem. Mu ne ulaika asxaabul jahim, ñooñi ñooy waa sawaras jahim, ñooy dem sawara. Ci laayaat yi al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala ne borom bi tabaraka wa taala daf see dajale asnaaf al xalq, maanaam xaaj yi ñuy xaaj mbindeef yi, mënuñoo génn xaaj yi di almutasaddiquun ak siddiquun ak shuhada ak asxaab aljahim, ak nee na beneen xaaj boo xam ne ñëw ne sur Faatir, muy almuqtasiduun. Mu ne fa hadihi al ayat jamaat asnaaf al xalq, mu ne laayaat yi dafa dajale maanaam façon yi nit ñi, nit ñi mënuñoo génn façon yi. Fal mutasaddiquun alladina kaana jullu amalihim al ihsaan ila al xalq, ñi nga xam ne ñoo doon baril lu ñuy saraxe, nee na mooy ñi nga xam ne lu ëpp ci seeni jëf moo doon saa su ne nu ñuy jëriñee mbindeef yi, saa su ne ñu ngi taxaw ci jëriñ jaami Yàlla yi ci lépp lu ñu man. Ñoo ñooy al mutasaddiquun. Ndax ab sarax bul ko déggee rek saraxu alal ak nit ki jël dara joxe ko, dëgg la, lool ci la bokk, ci saraxe la bokk, waaye saraxe gën naa yaatu loola. Am na ñoo xam ne ci jaami Yàlla yi ñu tabe lañ, ñu tabe lañ ci seen bopp ak seen alal, ba saa su ne dañuy jëriñ jaami Yàlla yi ci lépp lu ñu mën ci jëriñ leen, moo xam seen doole la wala seen kàttan la, seen man-man la, seen xam-xam la, seen alal. Ñoo ñëpp dañuy dugg ci almutasaddiquun. Moo tax mu ne wa badli nafci ilayhim bi gaayati ma yumkinuhum, xususan binnafi bilmaal fi sabilillah. Kon ñooñ ñooy almusaddiquun. Ñaareelu kuréel gi ci jaam yi mooy assiddiquun, hum alladina kammalu maratib al iman wal amali alsalih wal ilmi annaafi wal yaqin alsaadiq. Ñu dëggu ñi nag ci jaami Yàlla yi ñooy ñi nga xam ne nee na ñoo matal wàccuwaayu ngëm Yàlla yi. Ngëm Yàlla dañ saa toll fa gën a kawe ci jëf ak def lu baax, dañ saa toll fa gën a kawe ci am xam-xam bu leen di jëriñ, am yaqiin Ci mboolem lu ñuy def, am yaqiin ci Borom bi tabaraka wa taala, yaqiin gu dëggu. Ñoo ñooy as-siddiquun, ndax ñooñu ñoo topp ci yenente yi ci ak ngëneel. Ñi gën ci ñi Yàlla bind ñooy yenente yi, ña sa topp ñooy as-siddiquun ya, comme na ko laaya ja toftale, ayatu nisa, alladina an'ama Allahu alayhim, mu ne min annabiyina wassiddiqina washuhada wassalihin wa xasuna ulaika rafiqa wa ulaika maa alladina an'ama Allahu alayhim. Mu commencé ko ci annabiyin, ñooy ñi gën ci ñi Yàlla bind, mooy yenente yi. Mu ne wassiddiqin, as-siddiqin mooy ñu dëggu ñi, ñu dëggal lépp lu Yàlla wax, dëggal lépp lu yenente yi wax, waaye ci ak jëfit ñu tolloon foofu, maanaam seenu dëggal ci xol bala ak ci lépp lu leen luñ leen di wax, waaye ci ak jëf, comme Abu Bakr Siddiq radiyallahu taala anhu, yani afdalu Siddiq hadihi al umma. As-siddiquun ci xeet wi kësa jiitu mooy Abu Bakr. Moo tax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne moo gën ci xeet wi gannaaw yenente yi. Mu ne jant bi mësta fenk ci ku gën Abu Bakr gannaaw yenente yi. Mu waxaat ne buñ jëloon ngëmam teg ko ci balance ci benn côté bi, jël ngëm mbooleem xeet wi teg ko ci geneen wàll gi, ngëmu Abu Bakr moo gën a diis. Kooku Siddiq la. Imagine xeet wi yëpp lañ wax de, xeet wi yëpp la wax, imaanul umma la wax, maanaam saxaaba yi yëpp dugg ak ñu ñëw seen ginnaaw ba ila yawm alqiyaama. Képp ku ñëw gannaaw Abu Bakr, Abu Bakr moo la gën. Kooku Siddiq la. Moo tax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu mësaana wax mbir, buñ ko nee lii yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, sa saasa da koy dëggal ne kon dëgg la. Moom mësta am sikki sàkk ci diin. Moo tax keroog ba Borom bi tabaraka wa taala reñaane yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, jëlee ko Makka mu dem Jérusalem, Baytul Maqdis, jëlee ko fa yóbbu ko kaw asamaan, mu romb juróom-ñaari asamaan yi ba Sidratul Muntaha ci même guddi gi, mu ñibbisi ci même guddi gi. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam xëy di ko wax, yéefar yi di ko weddi. Yéefar yi naan ko: yow, ñun nga xam ne Baytul Maqdis rek weer lañ koy tukki ci jamono yooyu, ndax gëléem ngay war mbaa fas di noppalu ba keroog nga yegg. Mu ne diggante Makka ak Baytul Maqdis weer lañ ko daan tukki. Yow nga ne ci guddi gi wax ma la Baytul Maqdis, waaye nga naan dem nga juróom-ñaari asamaan. Ñu ne nañ leen dem ci Abu Bakr, lu muy gëm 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 yëpp tey dina ko weddi. Bi ñëwee ci moom wax ko, mu ne leen ndax moo leen ko wax? Ñu ne ko waaw. Mu ne kon dëgg la. Ndéem Yenente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, dëgg la, ndax maa ngi koy dëggal saa su ne ci xibaar bu koy jógee asamaan, Jibril di ko indil. Kon lan moo tax duma ko dëggal ci li? Kooku mooy as-siddiq. Kon siddiquun ya foofa lañ toll ci yaqiin. Ñeneen ña di ashuhada, mu ne washuhada hum alladina qaatalu fi sabilillah li i'laa'i kalimatillah wa badalu anfusahum wa amwalahum fa qutilu. Mooy ñi martir ci yoonu Yàlla, ñi nga xam ne jël nañ ñoom it seen lépp jox ko Yàlla, seen alal ak ba ci sax seen bakkan, joxe ko ci yoonu Yàlla, ba ñu faat leen ci yoonu Yàlla, te dara taxul woon ñuy def loola ludul ngir Yàlla. Ñooy ñooy shuhada yi. Ñooñu it seen martaba ci diine lu kawe la. Ñoo topp ci siddiquun ya. Ñi gën ci xeet wi gannaaw yenente yi ak siddiquun yi ñooy shuhada yi, ndax ñoom sax aljana direct lañ jëm. Seen ruuya noona muy génne ci seenu yaram buñ leen di rey ci àddina, noona lañuy demee direct aljana di fa dund, fa dund. Ñëw na ci xadiis yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne seen ruuya dafay tuxu direct dem si aljana. Borom bi tabaraka wa taala daf ko ci ay picc yoo xam ne ñooy wër ci biir aljana di dund foofu, maanaam ruuyaa ngay dund aljana. Moo tax borom bi tabaraka wa taala ne bu leen mësa yaakaar ne ñooñ dañoo dee, deewuñu de. Wala yaxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaat bal axyaa inda rabbihim yurzaqun farixina bima aataahum allahu min fadli. Looloo tax ashahid, ki martir ci yoonu Yàlla, deesu ko sang, deesu ko jullee, ci yéreem yooya sax lañ koy suule, ndax yooyu yëpp jaru ko, moom dem na aljana. Maanaam yooyu ñuy defal ab néew di ko ñaanal ak yooyu di ko jullee, jullee gi ñaanal la, jullee ak néew dañ koy ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla yërëm ko, Yàlla jéggal ko. Kooku moom déedéet, jaru ko. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam julleewul shuhadaa Uhud, sanguñu leen, ci seeni yére yooya lañ leen suulee, seen yére yuñ soloon di guerre. Ndax nee na même deret jooju ngay gis buñ leen jamee wala yu mel noona, ëllëg yawmal qiyaama noonu la ñuy dekkee, ñuy gis nii deret ji, waaye muy gilli lii di misk, xet gu neex gi gën a neex ci parfum yi. Ñooñ ñooy shuhadaa yi, ñooñ ñooy ñetteelu kuréel gi mu wax fii. Ñeneen ñi mu ne wa asxaabul jahim ci laayaat yi, ñetteel ñooy asxaabul jahim, hum alkuffar alladina kaddabu bi ayatillah. Ñeneen ñi nag ñooy ñi weddi Yàlla subhanahu wa taala, weddi ay laayaam, ñooñ ñooy waa jahim, ñooy waa sawaras jahim. Juróomeeri kuréel gi nga xam ne nee na ñëw ne surat Fatir ñooy almuqtasidun. Almuqtasidun nee na ñooy ñi nga xam ne addawul waajibaat wa taraku almuharramat, illa annahum xasala minhum taqsirun bi bacdi xuquqi llah wa xuquqi cibadih, fa haulaai maaluhum aljanna. Wa in xasala lahum cuquba bi bacdi ma faal, yani almuqtasid. Almuqtasid mooy nee na ki nga xam ne moom daan na taxawe ndigal yi, luñ ko digal ci farata yi daan na ko def, waaye dafay def farata yam sa. Daan na bàyyi tere yi, luñ ko tere da koy bàyyi, waaye am nañ ak gàttañlu ci yeesaay ñu songu ay tere, yeesaay ñu bàyyi ci ay aqi borom bi tabaraka wa taala, mbaa yeesaay ñu jalgati aqi mbindeef. Ñooña lañ tuddee muqtasidun, mooy ñi yamamaay, ñoo xam ne yegguñu ci. Ndax ci jeneen aaya borom bi tabaraka wa taala dafa séddale nit ñi ñett, muy assaabiquun ak almuqtasidun. Almuqtasidun yooyu ñooy alladina xalatu amalan salihan wa axara sayyi'a. Ñeneen ñi nag ñooy ñi nga xam ne dañoo weddi, ñi dem sawara. Almuqtasid mooy koo xam ne naam daan na def farata yi, di bàyyi yi ko Yàlla tere, mais dafa am ak gàttañal ci farata yi, yenn saay mu def ay bàkkaar ci àqi borom bi tabaraka wa taala wala àqi mbindeef yi. Kooka ndéem faatu na ci ak imaan, lu mu yàgg-yàgg aljana la jëm, lu mu yàgg-yàgg aljana la jëm, waaye dees na ko xisaab. Te bu ko borom bi tabaraka wa taala xisaabee, bu ko jéggalul ci gàttañalam googi, dana dugg sawara ba bàkkaar yooyu set ci moom. Bu dee àq mbindeef it, nit du dugg aljana yóbbaale àq mbindeef. Imma fii ci àddina mu jéggal la ko, wala rek ëllëg yawmal qiyaama fayantoo moo fay am, ci ñu jël ci say yu baax jox ko moom ma nga tooñoon, mbaa rek ñu jël ay ñaawteefam, boo demee ba amatoo lu baax ñu sëf la ko, bu ko defee nga dugg sawara, comme xadisul muflis, iyaadu billah. Bu ko defee mu dugg sawara ba loola set wicc ci moom, mu doog a dugg aljana.
Kon nee na juróomi sënf yi ñoo am ci jaam yi, juróomi sënf yi di al musaddiqin ak as-siddiquun ak ash-shuhada ak asxaabul jahim ak al muqtasidun. Gannaaw gi Borom bi tabaraka wa taala ne: i'lamu annama alxayatu dunya la'ibun wa lahu. Borom bi tabaraka wa taala di xibaare ci laay ji, di ñu yëgal ne xam leen ne àddina, dunduk àddina nekkul ludul la'ib, muy ay caaxaan, fo, caaxaan. La'ibun wa lahu. Borom bi nee na la'ib mooy loo xam ne cër yi feeñ ñoo koy def, cër yi feeñ ñoo koy def, ay acte la yooyu gis. Waaye lahu xol a koy def, maanaam ci xol lay nekk. Lahu muy ak càggante goo xam ne nekk na ci xolu boroomam ba day sàggan ci Yàlla subhanahu wa taala ak mbir Yàlla yi, xol ba nekk ci ak caaxaan, waliyadu billah. Àddina nee na ñaar yooyu la, fo ak caaxaan, wa zinatun ak ay taar, wa tafaaxurun baynakum ak ay puukarante seen biir, wa takaathurun fil amwaali wal awlaad ak ëppalante ci alal, maa la ëpp alal, wal awlaad maa la ëppi doom ak ñu ma taxaw. Misaal mi la Yàlla subhanahu wa taala jox àddina. Al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala ne yuxbiru taala an xaqiqati dunya. Yàlla daf ñuy wax ci laaya ji dëgg-dëgg lan mooy àddina. Ci laaya ji ngir nit ki settantal ko xam dëgg-dëgg lan mooy àddina. Wa yubayinu gaayataha wa gaayata ahliha, mu leeral jubluwaayu àddina ak ña nekk àddina, waa àddina lan mooy seen jubluwaay. Mu ne bi annaha laibun wa lahu. Laib fola, am pola ak caaxaan àddina. Mu ne wa hada misdaaquhu ma huwa mawjudun wa waaqiun min abnaai dunya. Li koy dëggal mooy doomi àddina yi ak niti àddina. Bu ñu nee doomi àddina mooy ñi nga xam ne ñoom àddina leen tax a jóg, àddina nekkewuñ fi lu dul fo ak caaxaan. Loolu la Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu daan wax naan: fa kunu min abnaai al axira wala takunu min abnaai dunya. Mu ne fa innaka tajiduhum qad qata'u awqaata a'maarihim bi lahwi alqulub walgafla an dikrillah. Da nga leen di fekk seen waxtu yëpp ci àddina ñi ngi ko def ci caaxaan ak xol yu sàggan ci tudd Yàlla ak jaamu ko. Wa amma amaamahum min alwa'di walwa'id, ak bañ a bàyyi xel ak càggante ci lañu dëgmal, ci la leen Yàlla dig ak la leen Yàlla tëkku. Maanaam li Yàlla digee ci ay aljana ak i xéewal, ñoom xéewalu àddina gi ñu gis ak bànneexi àddina lañ ci jiital. La Yàlla tëkkuwaate ci sawara ak i mbugal, ñoom seen yoon nekku si, ñoo ngi songu ay tere saa su ne di def li Yàlla tere, waliyadu billah. Wa taraahum qad ittaxadu diinahum la'iban wa lahwa, nga fekk leen ñu jàppee seen diine am po ak caaxaan. Te loolu Yàlla la melaloon yahud yi, alladina taxadu diinahum lahwan wa la'iba, ñooy ñi nga xam ne seen diine dañ ko jàppee caaxaan ak fo. Am na ci jullit ñi tey ñoo xam ne seen diine, ñoom jàpp nañ ne sax diine moom lool la, diine tànk amul folklore ak caaxaan ak fo, ñoom jàpp nañ ne ba léegi ñu bëgg jël jaamu Yàlla def ko am po, waliyaadu billah, ak caaxaan. Daal na nga lekk ba suur, naan ba màndi, ne est-ce que diine ji neex na, jàpp ne loolu mooy diine. Mu ne bi xilaafi ahli lyaqadati wa ummaali al axira, wuuteeg nag ñi yeewu ci àddina ak ñay liggéeyal alaxira, fa inna qulubahum maamuratun bi dikrillah, Ñoom la seen xol yi fees dell ak fàttaliku Yàlla subhanahu wa taala, di dund ci fàttaliku Yàlla subhanahu wa taala, wa maarifatihi wa mahabbatihi, ak xam ko moom Borom bi tabaraka wa taala, ak bëgg ko. Wa qad ashgalu awqaatahum bil a'mal, ñu feesal seen waxtu ya ci ay jëf yoo xam ne tuqarribuhum ila Allah min annafi alqaasir walmutaaddi. Seen waxtu yépp ñu ngi koy feesal ci lu leen di jëriñ ak lu leen di jegal Yàlla subhanahu wa taala, moo xam njëriñ gu yam ci ñoom la wala ju leen jéggi sax di yegg ci ñeneen. Mu ne àddina zinatun, ay tazayyunun fi llibaasi waltaami walsharaabi walmaraakibi wadduuri walqusuuri waljaahi wa gayri dalik. Li yëpp taar daf siy dugg. Bu la nee àddina ak taar la, taar la ci ak colin, boo xam ne moom àddinaam yépp, maanaam moom daal sollu taaru moom fitnaam la. Wa taam wa sharaab, lekk ak naan, wal marakib ak waruwaay, waruwaay fu mu gën a beese ak fu mu gën a baaxee moom fitnaam la. Wa duur ak kër gu taaru, wal qusuur ak i palais ki château, wal jaah kadalika, na nekk koo xam ne ku am daraja la ci nit ñi, wa gayri dalik. Li yëpp taari àddina la nee na. Wa tafaaxurun baynakum, ay kullu waxid min ahliha yuridu mufaaxarata al axar, puukarante la. Te nee na loola dafay feeñ ci ñi nga xam ne àddinaa leen yitteel ak borom alal yi, dañuy puukarante ci wàllu alal, ku su nekk di wan sa moroom maa la ëppale, maa la gënle. Loolu mooy tafaaxur. Wa takaathurun fi l amwaali wal awlaad, ëppalante ci wàllu alal ak doom. Kullun yuridu an yakuna huwa alkaathir li gayrihi fi lmaali wal walad. Te xamuñu ne li jara rawante du loola. Bi xilaafi man arafa dunya wa xaqiqataha, wuute ki xam dëgg-dëgg àddina mooy lan, fa jaalaha macbaran, ki nga xam ne moom àddina da koo jàppee ne jaaruwaay la, maanaam ab pont la. Buñ doon tukki jëm ci dëkk boo xam ne maanaam pont bi dafa jàll fii, yow nga ñëw ba ci digg pont ba lal fa sa sijaada wala sa def fa sa xayma, nar fa dëkk di lekk ka naan aka, yow si ab tukki nga jëm di. Mu ne àddina fooy jaar la jàll, du saxuwaay. Walam yajcalha mustaqarran fa naafasa fiha fima yuqarribuhu ila Allah. Ba buy rawante, la muy rawante ci àddina mooy la koy jegeel Yàlla subhanahu wa taala. La muy rawante mooy diw du ma njëkk ci sàppe bu njëkk ba, comme ni ko saxaaba yi daan defee. Saxaaba yi ñenn ñi bu ñëwaan ci jàkka dañ daan xool tey ñaata nit ñoo ma jiitu ci jàkka ji. Bu dee aljuma, bu ñëwee fekk ñett nit jiitu nañ leen bisu aljuma, ñu ne tey day ñett nit jiitu nañ ma, naa fexe ba beneen yoon bu ma kenn jiitu. Liñ leen waxoon sànq ci Abubakar ak Omar, ñaata yoon la Omar jéem a rawanteeg Abubakar ci ay lu baax, bu demee rek fekk fa Abubakar, ba mu jigi mu tàyyi ne dootuma rawanteeg yow ci dara, ndax luñ ne lu baax la rek may def lépp lu ma am, lépp lu ma man pour rek jiitu la ci, fekk naa la nga jiitu ma ci. Comme baleen Yenente bi sallallahu alayhi wasallam waxee ci wàllu alal, sarax, lu waay am na indi. Omar dem xaaj alalam ci digg bi, jàpp ne moom def na lu rëy rëy. Ba mu ñëwee Yenente bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko: waa Omar, loo bàyyil sa waa kër? Mu ne ko damaa xaaj la ma amoon, xaaj bi laa leen bàyyil. Mu ne Abubakar, waa yow loo bàyyil sa waa kër? Mu ne sama alal yépp laa indi, bàyyi naa leen ak Yàlla, ak bàyyi naa leen ak Yàlla. Maanaam lépp la indi, alalam yépp, ak yeneen ak yeneen ci ay taxawaay yoo xam ne saa su Omar jéem a rawanteeg moom, mu gis ne moo koy raw. Kon nee na ñi xam dëgg-dëggi àddina ci loolu la ñuy rawante, paa ci yañ la waxoon sànq ci wàllu alal.
Diw dinaa fexe ba duma ëppale alal, dinaa fexe ba duma gën a baaxle oto bu muy dawal wala yére muy sol, dina xam ne dàquma solu ak sañse, dina xam ne nangam. Du yooyu la ñuy xëccoo, waaye la ñuy xëccoo mooy diw gënuma ragal Yàlla, dinaa fexe ba duma gën a ragal Yàlla, dinaa fexe ba duma ëppale lu muy saraxe, dinaa fexe ba nangam ak nangam ci jëfi àllaaxira yi. Nee na ñi nga xam ne xam nañ dëgg-dëggi àddina, noona la ñuy jëfee. Gannaaw gi Borom bi tabaraka wa taala joxe ak niral ak misaal, exemple boo xam ne ci àddina, ak képp nga xam ne àddina moo la ñor, da nga bàyyi xel ci àddina. Ndax nee na àddina ka mathali gaythin, dafa mel ni taw boo xam ne ajaba al kuffaara nabatuhu, bi mu tawee, taw bi bi mu tawee, suuf si dafa sax, gàncax gi sax rafet ba baykat yi yéemu si kontaan, comme ni ko baykat di defee. Baykat bu jiwee ba taw bi taw, mu sax sax mu rafet ba mu gis ko day kontaan. Loolu lañ jublu ci alkuffaar fii, ci yenn wax ci waxi boroom xam-xam yi. Alkuffaaru min kafara alxab ida satarahu fi l ard, walkuffaaru zurraa. Ajaba alkuffaara nabatuhu, dafay yéem baykat yi lool gàncax gi noona mu taaroo rafet. Thumma yahiiju fa taraahu musfarran thumma yakunu xutaama. Waaye gàncax googu noona mu taaroo, noonu mu rafetee, gannaaw bi taw bi wàccee, gàncax gi dem ba toll fi mu war a toll, du yàgg dara rek lu dul ay gis mu commencé delluwaat ginnaaw, wow, ba mel ni mësta naat. Noonu la àddina mel, noonu la àddina mel, comme ni ko al allaama Ibnu Kathir rahimahullahu taala waxe ci muy tafsir laaya ji. Mu ne misaal moom Yàlla jox àddina ne suuf, nañ ko xool ci suuf ci nawet bi, avant nawet rek nañ xool suuf si ak ni suuf si woowee woon, wow, amul dara. Waaye bu tawee rek ñu gis naataange ak gàncax gi sax rafet. Baykat yi buñ bàyyee gis seen tool yi naat rafet, dugub gi, gerte gi, ila axiri. Waaye bu taw bi arrêté, nawet jeex, fa gàncax googu di mujj ci am mboom mboob lay mujj, su si mel ni mësta naat. Al imam Ibn Kathir nee na wal insaanu kadalik, doomu aadama it noonu la mel. Fi awali umrihi wa unfuwaani shababihi yakunu gaddan tariyan layyin al a'taaf. Doomu aadama bu juddoo di màgg di màgg ba tollu ci digg dooleem, comme niñ koy waxee, nekk jeune, ay cëram nangu lool, mu sawar lool, mu ne jékki-jékki fi rek tëb. Thumma innahu yashra'u fi lkuhula, waaye day dem di dem rek ba commencé dugg ci li ñuy tuddee alkuhula. Alkuhula mooy ay 45 ans jàpp 50 ans, léegi yow lu kahl nga. Fa tatagayaru tibaau, mu commencé yëg ne moom mi ngi soppeeku. Wa yanfudu aw wa yanfadu baadu quwaa, dooleem di wàññeeku, dooleem di wàññeeku. Thumma yakburu fa yasiru cheykhan kabiran daifa alquwa, muy dem di dem ba mujj nekk ab màgget, 60 ans jàpp 70 ans, mu nekk màgget moo xam ne dooleem jeex na, qalil al xaraka, ku néew léegi lu muy yëngatu la. Xam nga da daan tëb, léegi ku néew lu muy yëngatu la. Yujizuhu alchey'u al yasir, lu yomb loo xam ne daka daan def ba mu nekkee jeune, léegi da koo të, mënatu koo def. Ba xale yi sax yenn saa yi dañ ko naan waaw, lii rek mënoo ko. Loola amoon na jamono mënoon na ko, waaye léegi pour mu def ko problème la, mënatu ko. Mu ne kama qala taala, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxe, Allahu alladi xalaqakum min da'f thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba yaxluqu ma yasha wa huwa al-alimu al-qadir. Borom bi tabaraka wa taala ne moo leen bind ci ak faiblesse, ñàkk kàttan, ci la leen bind. Maanaam booy doogu juddu mënoo dara. Gannaaw gi mu jëlee leen ci loola, jox leen doole, ngay màgg dem ba nekk jeune, toll sa digg doole, toll sa digg doole, nga nekk jeune. Waaye loolu it daa am du yem foofa, dafay wàccaat xërëm bi. Waaye faiblesse gi nga xam ne moo say topp du yem rek ci faiblesse, daf ci dolli ak màgget. Ndax faiblesse gu njëkk ga mooy xale nga, mënagoo dara, amagoo doole. Léegi nag dangaa amoon doole ba noppi nga ñàkk ko, te boobu lay gën a kii, maanaam boobu ngay gën a faible, boobu ngay gën a faible, nga dem ba yax yi sax day fënax. Am na ñoo xam ne ci mag ñi, maanaam buñ xasee maanaam toll ci yenn at yi, bu seen yax dammee sax, yax ba dootul mën a kiiwaat, dootul mën a suudewuwaat. Te bu doon xale la, bu dammee, buñ ko tabaxee bu yàggee, yax bi day suudewuwaat, mu continué waat mel ni mës sa damm. Mais dina toll ji ak mag foo xam ne yax ba day fënax. Kon daafan wa shayba, nee na àddina, misaal mi Yàlla subhanahu wa taala jox àddina ne dafa mel ni suuf, doomu aadama it noonu la mel, dafa war a xool ci suuf. Bu Yàlla wàccee taw ci suuf si, gàncax gi noona muy mel, du yàgg dara, doomu aadama di si teg bëtam di ko gis muy soppeeku, dem ba lax, dem ba wow, dem ba dee. Doomu aadama it noonu la mel. Mu ne wa fil axirati adabun shadid wa magfiratun min Allahi wa ridwan. Bu àddina jeexee nag, nit ki fa muy mujj rek mooy wuy ji boroomam tabaraka wa taala gannaaw fii mu jaar. Ëllëg àllaaxira nag, bu ñëwee wuy ji boroomam tabaraka wa taala, benn ci ñaar yi rek moo am: adabun shadid, muy mbugal mu tar, waliyadu billah, wa magfiratun min Allahi wa ridwan, wala ak njéggal gu bawoo ci Yàlla subhanahu wa taala ak ngërëmam moom borom bi tabaraka wa taala. Kon bàyyi xel ne ñaar yooyu rek moo fa am. Boo nekkee ci àddina nga bàyyi xel loola. Moo tax mu ne wamal xayaatu dunya illa mataaul gurur. Kon dunduk àddina ne na nekk lu dul ay naxe, ay naxe yu lay wor, ay poyet la yoo xam ne yuy naxe la, yuy wore la. Boo demee ba toll si sa diggu doole, dalay nax, dalay nax. Àddina dalay nax, dalay wor. Seytaane dalay nax, dalay wor. Sa bakkan bi dalay nax, dalay wor. Yow nag, bu fekkee da nga ne yow yaa koy nax, wala yow danga am xel, xamal ne seytaane la gën a muus, ndax moo la gën a yàgg ci àddina. Àddina mënoo koo nax. Kon la la war rek mooy nga niitu ak gëm li la sa borom tabaraka wa taala wax, jël alquran ji mu lay niital saw yoon, nga nekk ci la nga war a nekk, bañ a topp bànneexi àddina ak taari àddina yi borom bi tabaraka wa taala wax fii, ak puukarey àddina nga xam ne dund gu gàtt la. Xool leen tële gi al-allaamatu Ibn Kathir wax fii, doomu aadama bi fi muy tollee ci kàttanam ak fi muy tëlee ak ni mu jege. Doomu aadama fi muy tollee ci ak maanaam digg dooleem ak fa muy tëlee yàggul dara. Yenn saa yi nga gis mag mu gis xale di def dara, mu ne ko temps tolloon naa si de, ci bi ma si toll mënoon naa ko de. Temps loolu yàggul, moom mi ngi dund, yàggul, ay at yu néew, ay 10 ans, 20 ans ci ginnaaw mënoon na ko, ay léegi mënatoo ko. Kon fa muy doomu aadama mi fi muy amee kàttan ak fa muy tëlee benn la, ba tax na Lii xel tey xel mooy bés bam say toll kon am kàttanam, am dooleem ci côté xelam, ci côté jëmmam, ci léppam, mu jox ko borom bi tabaraka wa taala, jox ko Yàlla subhanahu wa taala, di ko jaamu, bàyyi ay tereem. Bis bu defee lool du ko rëccu, ndax bu demee ba tële du ànd ko rëccu. Bu demee ba wuy ji borom tabaraka wa taala, dina xam ne àdduna si lu ñàkk solo la. Kon misaal mooma la borom bi tabaraka wa taala jox fii àddina, ne xam leen ne àddina caaxaan képp la ak fo. Ab jullit nag loola du ko fàbbi mukk, ndax dafa gëm borom tabaraka wa taala, gëm li ko Yàlla wax ci àddina. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.